Histoire bi ñu leen indil tey nekk na histoire bu nga xam ne bu yéeme la, bu doy waar, waaye tamit bu triste lool. Doxoon ci diggante ki nga xam ne moo di Bassirou Gueye ak doomam bii di Fadel. Dal leen ak jàmm mbokk yi ci chaîne bii di Sunu Récit, nekk chaîne bu nga xam ne ci histoire yu am solo rekk lay dox. Aboneel nga aimé vidéo bi, nga seetaan ko ba mu jeex ngir nga comprendre dëgg-dëgg lan moo doxoon ci diggante Bassirou Gueye ak doomam bii di Fadel. Dafa amoon ci benn village bu sori genn góor gu mag gu nga xam ne nekkoon na fa ak soxnaam, waaye tamit ñu amoon ak njaboot gu nga xam ne njaboot gu sew lañ, maanaam njaboot gu nga xam ne eggaguñ ci ay majeur, nekkaguñ ay mag. Ki ci ëppale ay at mi ngi am lu toll ci 20 at, di wuyoo ci turu Fadel. Ki nga xam ne moo di seen kilifa di Bassirou Gueye, moom nekkoon na ku nga xam ne loxoom jotul woon ginnaawam, nekkoon na ku nga xam ne daal am amam demewul woon noonu. Moom nag Bassirou Gueye dafa nekkoon ab baykat bu mag foofee ca dëkk ba, waaye nag la nga xam ne da koy bay ci nawet bi ci lay yor këram at mi yépp. Ci noonu la dundee ak njabootam ba nga xam ne doomam bii di Fadel dem na ba am ci lu toll ci 25 at, nekkoon ku nga xam ne moom la daa yóbbu ca tool ya mu di ko jàppale. Benn bés ñu ànd dem ca tool ya ba wàcc, ki nga xam ne moo di Bassirou Gueye waxtaan ak doomam jooju, xamal ko carrément kat dafa bëgg mu génn dem tukki, bu ko defee lu ko fa Yàlla wërsëgalee mu ñëw bokk ko ak baayam ak yaayam, bokk ko itam ak frèram yi nga xam ne ñoom la bokkal. Ci noonu bi nga xamee ne Bassirou Gueye mi nga xam ne mooy baayu Fadel proposé na Fadel li nga xam ne moo di ab voyage bitim réew, ndax kat moom mi ngi jëm mag te liggéey bi ci kanam tuuti dootu ko mën a defati, ndax nag âge bi mu am liggéey bi metti na ci moom, mu bëgg doomam bi bu tukkee lu mu am yónnee ko ci kër gi. Bi Fadel accepté dem voyage ci bitim réew ngir nag wuti lu mu liggéey, jamono jooju ki nga xam ne moo di Bassirou Gueye yorul xaalis bu nga xam ne mën na koo waajale doomam bi di Fadel ngir mu tukki. Ba tax na mu dagg ci tool bi nga xam ne moom la daan bayee, jaay ko. La mu ko jaayee mu waajale ko doomam bi nga xam ne moo di Fadel ngir mu dem bitim réew. Bi ñu ci tegee un mois, ki nga xam ne moo di Fadel waajal ay bagaasam ba mu jekk, dal di dem nag tukki ca dëkki tubaab ya. Gannaaw ba mu eggee ca réewu tubaab ya, moom Fadel ab diir bu gàtt rekk la fa def, dal di am liggéey. La mu njëkk a fayeeku ci salaire ba nga xam ne am na ko fa, gannaaw ba mu génnee foofa frais yi nga xam ne war na ko fa fay, mu yónnee lépp papaam ngir nag mu dundal ci njaboot gi. Ndax kat paa bi jamono jooju néew na doole, néew doole bu nga xam ne mënatul dem di liggéey liggéeyu tool. Ba tax na Fadel yónnee ko salaire am bu njëkk, mu nekk xaalis bu nga xam ne bu takku ci moom lool la, mu am ci contentement bu baax a baax, yaayam itam bég ca lool. Ñu dem ci loolu, dem ci loolu lu toll ci 2 at, Fadel mi ngi yónnee lu nga xam ne moom la papaam di dundalee waa kër gi yépp. Waaye nag ginnaaw 2 at yooyu, Fadel toog lu toll ci 3 mois yónneewul, wootewul téléphone, kenn xamul ci moom dara. Benn bés papaam def pexe ba dégganteeg moom téléphone, ne ko kat Fadel fi mu nekk nii kër gi li nga fi joxe woon yépp jeex na, fi mu nekk nii kat dara nekku fi. Nag 3 weer a ngi nii yu nga xam ne dégguñu la. Amoon naa ak jaaxle gu rëy rëy ci lan moo tax wooteetoo, yónnee woo xaalis. Fadel jamono jooju ak soppeeku dugg na ko, yëg na succès ci boppam, fàtte na na itam papaam moo def effort yi ko indi fii ci dëkk bii mu nekk. Ba tax na mu tontu baayam ci kàddu gu dëgër lool, xamal baayam carrément que ni kat moom dootul mën a yónnee dara parce que dafa bëgg a dund geneen dund gu bees ngir nag mu mën a dajale alal ju baree bari. Tax mu ne papaam na delluwaat ci tool yi liggéey ngir luñ mën a dundee foofu, ngir kat moom dafa bëgg dajale alal bu baree bari te loolu mënu koo booleeg di yónnee xaalis tout le temps. Papaam ba mu déggee kàddu yooye nga xam ne yëkkati na ko, daf ca amuk mbetteel lool, waaye tamit mu naqari ko lool. Moom Bassirou Gueye mu amuk jaaxle lool ci naka lay def ngir génn ci situation bi nga xam ne Doomam bi indil na ko ko. Gannaaw ba mu nekkee ca bitim réew ba am falam fa am, mu wax ko ni dootut yónnee dërëm ci kër gi. Waaye rakku Fadel bii nga xam ne mooy wuyoo ci turu Awa, nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo topp ci Fadel, jamono boobu mi ngi am lu toll ci 18 at. Moom bi mu xamee situation bi nga xam ne moom la papaam di dund jamono jooju, xam ne itam magam bii di Fadel dafa wor papam, mu am ci lu ko naqari lool moom it. Waaye tamit mu xalaat moom naka la war a def ngir nag dimbali ki nga xam ne moo di papam. Bi mu xalaatee ci loolu bu baax a baax, ci la jël décision jàppale papam ci dund gi nga xam ne war na ci kër gi, ndax kat jamono jooju paa bi màggat na. Moom nag mu fas yéena liggéey ngir nag génne paa bi ci situation yi nga xam ne moom la nekk. Muy def moom Awa, saa su xëyee dem ca marché dëkk ba, jënd fa ay bagage, jaay ko, la mu cay am ci bénéfice mu jënd ci la nga xam ne moom la ñuy dundee. Ñu continuer di dund ci loolu. Awa di def ay pexe, saa su xëyee dina am dara ci marché bi, indi lu nga xam ne moom la ñuy dundee. Ñuy dund ci coono yooyu. Awa nag nekk jàmbaar ju nga xam ne moom lépp li nga xam ne war na koo def rek mi ngi koy def ngir papam ak yaayam nekk ci jàmm.